Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné. Ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Ñam woo xam dafa dëgër, bu ca sobe demee, dañuy seet rek la ñuy sikki sàkk ba xam laal na ko laalu ko, ñu toon ni loola sànni, la ca des ñu lekk ko. Moom lay wax ci yow yi naa wa in yakun dem dafa nekk moom sobe sa xàlla di wàcc taxaaman aw ñam, wala nga ne ci aw ñam jaami dana waji aji way ku lekkal maa la nga xam ne ba daa feeñ na bét furi ca laab ga watrax te nga wàcc maa xadaa lu dul loola. Ndegam ñam yi moom dafa dëgër mel ne cere mbaa lu ko nuru, te sobe si yeggu ci ba ñu jàpp ne sar na ca fépp fépp. Kon bu ñu tonnee sobe sa ak la ko wër ak lañ defe ne rek sobe sa war na koo laal, bu ñu ko tonnee dindi rek jox ak jur, la ca des mënees na koo lekk, mënees na koo jaay. Waaye boo koy jaay nag da ngay leeral ka nga koy jaay ne ko nangam kat xewoon na ci, ndax daa am ñoo xam dañuy seexlu lu mel noonu. Wan fa na nga jariñ xayral aadama yi ku dul doomi aadama wa masjidin ak jàkka bi maa ci la nga xam ne mujj sa sobee leef na ko. Lépp loo xam ne sobe da caa dem ci xeet yooyu ruy mi xeet liquide yi ban wax ne doomi aadama mënatu ko jëfandikoo, mu ne mën ngaa seet boo ca mënee jariñu lu jëmul ci wàllu doomi aadama jëmul ci jàkka mën nga ko caa def. Ni ki bu dee lu mel ne xeetu pétrole sobe dem ca, ba tey mën nga koo taal ci làmp def ko ca sa bitig wala sa néeg, waaye boo ko def ci biir jàkka ja mën nga koo teg sax ca biti jàkka ja muy leeral biir jàkka ja, waaye bul dugal jëmi làmp ba ci biir jàkka ja. Ba tey bu dee diwu ñor ba xeet yi diw ci des ñu mën koo diw ak machine wala yooyu, ba tey mën nga koo diw ca machine ba, waaye daal doomi aadama moom du ko mën a jëfandikoo ci lekk mbaanaan. Jàkka itam war nañ koo ormaal ba dara bañ ko caa laal. Wa xarrim na nga araamal an na ji sa sobe sa xëy nam ci jëmm, maanaam dañuy teqale jëmmi sobe ak jëmmi loo xam ne du sobe. Sobe da caa dem rek ba soppi ko ñu àtte ko àtte sobe, niki aw ñam sobe dem ca wala ak diw yi nga weesu woon léegi, loolu mooy mutanajjis aji sobewu. Loolu lañ maye boo ca mënee jariñu lu ajuwul ci sa bopp, waaw lu ajuwul ci doomi aadama ak jàkka nga jariñoo ko wàññiwul dara. Mu ne nag jëmmi sobe ci boppam moom duñ nangu kenn jariñoo ko, niki buñ ne lii sàngara la wala lii deret la nga xam ne jëmm ca sobe la, des ko mën a jariñoo ci genn genn wet. Lu may nag jëmmi sobe si daañu may ñu def ko li ñuy wax ak tos, maanaam sotti ko ca tool ya ndax suuf sa baax neex a bay. Deret ba tey waxoon nañ ne sobe la, waaye nangu nañ ku maye deret ndax loolu ji ci nekk ci buñ ko defut ak sàmm gi ñuy sàmm bakkan ci buñ ko defee moo tax wax ji gën a wóor mooy nangu nañu ku maye deret li muy doon doon sobe. Wa xaramoo araamal nañu istimaala naqdin jëfandikoo kee kal inaa lu mel ne ndab, maanaam dañuy bañ wurus sa xaalis liggéey ca ay ndab wala ay kopp wala ay kuddu wala ay kaas, yooyu yëpp dafa araam. Wurus sa xaalis dañuy bañ ko ci liggéey lu mel ne baraada wala xeeti kopp ak yi ma wax yëpp rek, moom araam sax la def, te ci góor a jigéen yëpp la araam. Moo tax ma ne walaw li unsa ak doonte ñeel jigéen la, jigéen sax mayuñu ko mu wut ci yooyu. Wax di laalan ak doonte day xal la, doonte da cee wut njariñ, doonte da nga koo def sax doo ko jëfandikoo waaye da nga koy luyee keneen tam. Ni ki ab jullit nga xam nga ne li araam na waaye nga caa wut ndab mbaa baraada mbaa kopp mbaa yooyu di ko luyee yéefar yi nga xam ne araama lañ ko, koy du ko tax a baax. Am nga ko am di ko luyee du ko tax a baax. Mu wax ci laal aku xaalawu mooy aku wut njariñ wala nga ne ngir ak luyee sax. Waxti naa ngir ak koomlu, boo ko wutoon sax ni duma ko jëfandikoo waaye daa koy denc sa alal ndax lu yàgg-yàgg suy sët sax bu ñëwee mën koo jaay jariñoo, ba tey du ko tax a baax, du tee mu araam.
Wa xilyata rijaali ak takkaayal góor ña bin naqdayni ci yaari keeya. Yaari kee yi mooy wurus ak xaalis. Góor goo xam ne mukallaf la, araam na ci moom muy wut ci wurus wala ci xaalis dara lu ñuy takkaayoo, moo xam dadi ak ceen wala lam wala ay bouton yu mbubbam wala leneen ci lu ñuy jëfandikoo rek. Wurus ak xaalis daal da ngay njëkk wax ne araamal nañ ci góor mu wut ca dara luy xeetu takkaay. Door caa génne nag laa xaa tamal fiddati te caa génnu jaarob xaalis dirhamayni tamu doon rek ñaari dërëm, ñaari dërëm yoon moo ko tax di wax, muttaxidan tey aji bennoo, maanaam nekk benn jaaro rek, aw mushafan wala ab kaamil, aw sayfan wala jaasi. Gannaaw boo nee góor sañu tëgut lenn takkaayal wurus mbaa lenn takkaayal xaalis, da ngay wax ne ba mu des nag jaarob xaalis boo xam ne suñu ko dee peese du ëpp ñaari dërëm yoon. Ñaari dërëm yoon nag matul 6 ngaraam. Ñaari dërëm yoon boo ko dee seet ci ay ngaraam day nekk 6 ngaraam yu manki 5 miligraam, maanaam 5 miligraam moo manki ñaari dërëm yoon 6 ngaraam. Kon mën nga ne ñaari dërëm yoon mi ngi tolloog 6 ngaraam yu manki 5 miligraam. Kon xaalis ci la góor mën a wut ab jaaro te lu mu diis diis na toll noonu ñu wax mbaa mu yées ko, waaye du sañ mu ëpp ko. Te it muy benn jaaro, maanaam bu ko neexee am ñaari jaaro mbaa ñett mbaa ñeent, waaye du ko sañ a solandoo. Mën naa sol benn bu ëllëgee mu sol bee, waaye du nangu mu solandoo ñaari jaaro. Donte sax ñaari jaaro yo bu ci nekk daa woyof ba soo leen boole woon muy 5 ngaraam kese yam ca it, bu xësee limu rek ñu aaye ko. Te bu dee góor it noonu ñu ko waxee jaaro xaalis lay sañ, waaye sañut am jaaro boo xam ne lenn la day xaalis lenn la di wurus. Jaaro woo leneen lu bokk te wurus ak xaalis nag dañ koy seet ba xam bu fekkee ne përëm la sib nañ ko, moo xam góor la moo xam jigéen la, sib nañu mu wut ci jaaro përëm. Ndax yonante bi daa gisoon ku ko sol, maanaam jaaro përëm, mu ne ko maali ashammu fiika raihatal asnaam, yow day xetuk xiram moom ngay xeeñ, moom laay yëg muy bàyyi ko ci yow, ma di ko yëg ci sama bakkan, mu may xeeñ daal. Ba tey jaaro weñ gu ñuul noonu la mel, dañ koo sib moom itam, moo xam góor la moo xam jigéen la, ndax dañu ne waa sawara weñ gu ñuul la ñuy takkaayoo, moom la ñuy waaje. Yonante bi daa gisoon ku ko sol moom jaaro weñ gu ñuul, mu ne ko maa lii ara fiika xilyata ahlin naar. Ñu ne nag bu fekkee ne jaaro përëm ba wala jaaro weñ gu ñuul ga danga koo takk rek ngir jàngoro joo koy faje, ñu wax dana ko faj, dike buñ ne day wàcce tension tax mu takk ko moom dara nekku ca. Dafa mel ne nag léeg-léeg day jekki-jekki rek am lu xew, mel ne gone yu góor yu xaw a dëgëraale di ay waxambaane di takk ay lam ci seen loxo ci jamono yi daa mel dafa xew, waaye nañu xam ne rek lu araam la, góor sañu ta takk ab lam. Góor benn jaaro xaalis rek la sañ a takk ci kaw ni nu ko waxee léegi.
Aw mushafan wala ab kaamil, aw sayfan wala jaasi, rabata sinnin ak takk bëñ, maanaam yeew bëñ bu yang, mutlaqan ak nu mën di demee, aw anfan wala bakkan. Ba tey góor may nañ ko Ab kaamilam mu xoobe ko wurus wala xaalis. Jubluñ nag mu xoob jëm bi mbind ma ci boppam, ni mu ko waxee ci saraa bi ne: Wa amma kitaabatu awaili ajzaai alquran aw asbaa'ihi aw a'shaarihi aw axmaasihi bimaai aldahabi aw alfidda fa makruha, li anna dalika yashgalu alqaari'a an tadabburi fi maani alquran. La ëmb kaamil ba moom lay xoobe wurus ak xaalis ngir màggal alquran ja ak ngir dolli koo sàmm aar ko. Nde di def njëlbeenu isib bu ne mu bind ko ci daayi wurus mbaa xaalis, wala topp sumun yi wala rubu yi wala nisif yi ak yu demee noonu, wala topp xumus yeeg xaasir yi di ko binde wurus mbaa xaalis, moom lu ñu sib la, ndax day tax ka koy jàng mën nay nemmi ko loola ba loola fàbbi ko ba du jot a seetantal alquran ji muy jàng. Ba tey góor sañ naa xoob jaaseem ci wurus mbaa xaalis ndax tiitale ko noonu Yàlla yi nga xam ne ñoom lay xeexal ci jaasi ji. Nga xam ne kon lii daa dellu ci jamono lislaam di jihaad te di ko defe jaasi. Mu mel ne kon bu dee suñ jamono ji day mel duñ may kenn mu xoobe jaaseem wurus mbaa xaalis, ndax jaasi wutatuñu jaasi ngir xeex ceeg noonu Yàlla yi. Muy góor muy jigéen nag, su bëñam yangee mën na koo takke lu bokk ci wurus mbaa xaalis ba mu dëgër. Ba tey sax bu bëñ ba rotee mën na koo weccee bañub xaalis mbaa bañub wurus. Bakkanam it noonu la, su bakkanam daggee rot mën naa wut bakkanub wurus mbaa bakkanub xaalis weccee ko ko. Muy góor mu jigéen, loolu lépp mën nañ ko. Jigéen moom daañu leeral léegi ne lépp lu ñuy takkaayoo di ko sol di ko waaji ci wurus mbaa xaalis rek, yoon may na ko mu wut ko takkaayoo ko. Waaye góor nag moom saye boo takk ne yi ñu wax rek la mën a takkaayoo ci wurus ak xaalis. Benn jaaro te muy xaalis boole ca ci sart ya nu ko waxe woon léegi, wala xoob ab kaamilam ci wurus ak xaalis ni nu ko waxe woon léegi, wala bañam yang mu yeewe ko wurus ak xaalis, wala bañam rot mu weccee ko bañub wurus ak xaalis, wala bakkanam dagg rot mu weccee ko bakkanub wurus mbaa xaalis. Jaas ji moom nee nanu yaakaaruñu ne sañees na ko léegi di ko xoobe moom jaasi ji wurus mbaa xaalis, ndax dañ ne booba dañ ciy tiital yéefar yi ñuy xeexal. Léegi nag mel na ne jihaat ak jaasi amatut. Kon góor moom nay moytu fu mu toll takkaayoo lu mel ne jaaro wurus mbaa jaaro boo xam ne lenn la te wurus lenn lay xaalis, wala wutug ceen wala wutug lam, moo xam ci wurus la moo xam ci xaalis la. Nay moytu ba tey am gàllaaj gu muy takk rek daal di koy xoobe wurus wala xaalis. Góor gu nekk mu kàllaf lañu aaye muy takkaayoo dara ci wurus mbaa xaalis lu bokkut ak lii ñu ko ci may. Bu dee gone nag moom dañuy sib rek mu takkaayoo lu bokk ci wurus ak xaalis, waaye du àgg ci araam. Te su boobaa ay kilifaam moom gone ga ñoo ko war a taxawu ci tàggale ko loolee muy def te ñu sib ko.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.